Jamaal ak jalaal ñaari feeñuwaay la, lépp ci kennug Yàlla la. Jamaal mooy taar bi ñuy gis, ku ko xool bëgg ko, ku xool ñeme dal di jublu. Jamaal la. Moo gën a mat nag ci ñoddi nit ci jalaal, ndax jalaal moom ñu bari ñemewuñ ko. Da ngay gis nit ki mu yore melokaan boo xam ne doo ko ñemee jege ci lenn ba koy laaj dara. Boo koy gis kay da nga naan ngéej gaaw a taqale koog moom ndax melokaan ba mu feeñee. Moom ngeen dégg Barham Diop di nettali ci bàyyi ne léeg-léeg di nga ko jublu ñeme ko lool, mën koo laaj lu nekk, mën a waxtaan ak moom waxtaan yu sori, waaye léeg-léeg boo janoo ak moom doo bëgg lu dul daw. Ca la waxee ne waaye ñëw na janoo ak moom rek, day xool ko mu xool ko rek mu dal di daw, bàyyi na daw leen jàpp ko. Yooyu melokaan jalaal la. Kon jalaal mooy màggaayug Yàlla. Jamaal nag yonent bi moo ko feeñoo, mooy taarub Yàlla. Nitu Yàlla nag léeg-léeg mu feeñee jalaal, léeg-léeg mu feeñee jamaal. Am na ñoo xam ne jalaal la gën di fes ci ñoom, am na ñoo xam ne jamaal moo gën di fes ci ñoom. Waaye ñi jamaal gën a fes ci ñoom ñoo gën a mën a jëriñ nit ñi ci Yàlla ca ña jalaal fes ci ñoom. Ku mu ci doon nag ñaari yépp léeg-léeg mu ñëwal ko, waaye dafa am ñoo xam ne bii moo gën di nekk ci ñoom, bee moo gën di nekk ci ñoom. Ni ki yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Yaxya. Yonent Yàlla Yaxya moom mbirum jamaal la, foo ko fekk mu ngi jooy rek. Yonent Yàlla Isa yore jamaal ba, bu ñuy wax kii naan ko xanaa danga naago ci yërmande Yàlla, kii ne ko xanaa yiw itam safaan ba la ci yow. Fu ñu la fekk yaa ngi bég, yaa ngi feeñal mbégte, kii fu ñu la fekk yaa ngi jooy. Kenn ku ci nekk Yàlla ko feeñoo noonu rek. Waaye ma ne taar ba daal fees lañ gën a ñeme. Moo tax nitu Yàlla yi waruñoo sol sagar, nañu taarlu. Imaam bu nekk ci jàkkaam lañ ko sant mooy na sol yére yu wege, yére yu wegu. Jullit bu mag bu mën a doon rek laa wax, fonkal defar sa kawar, setalal sa gémmiñ, defaral sa jëmm mu set, solal yére yu baax. Mooy tax nit ñi bëgg la, jublu la, ñeme la, wax ci yow lu baax baax. Boo defee safaan ba ñu bañ la, yàqoo ci yow, fekk yaa leen yàq. Te ni mu baaxee nag ñu deferoo ci yow, na la bonee ñu yàqoo ci yow. Kon ku nekk na nga fonk sa bopp, ndax lislaam a ko santaane. Yàlla ku taaru la, ku bëgg lu taaru la. Te yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen di taarlu seen taar yi ci mboolem jàkka. Alquran na wax sax de. Yonent leeral ne Yàlla nag defal na ma mboolem suuf lépp jàkkale ci man. Ku mu doon ci yéen fu ko julli fekk rek na julli. Yonent ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Kon ma ne nañ jël mboolem suuf muy jàkka, ñu ànd ak sunu taar fu ñu dem di jëriñe. Te kuy jëriñe ku nekk rek yaa ngay jëriñu. Ay leeral la, nañ ko dégg di ko yóbbaloo. Baay royuwaay la ci ñun, taaram ba fés na ca léppam. Xam ngeen ci dara. Ku ko xool da nga naan buur la ci buur yi, waaye biiram ba lépp jalaal la. Ndax jalaal màggaayu Yàlla mën a feeñ ci moom, waaye Yàlla nam ma jëriñee ci nit ñi nag ca moom feeñal jamaal ba. Waxam ak jëfam ak léppam jamaal la. Ma ne kon nag taalibe bi mooy royuwaay rek, wala ma ne sëriñ bi mooy royuwaayu taalibe bi. Kon kenn ku nekk fexeel jël sa sëriñ. Ñun Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la, ñu roy ko ci melokaan yooya. Ndaxte kat am na ci aw nit duñ nit ci biir nit ñi. Boo leen gisee melokaanu dof la ñuy feeñal, te nit ñu baax lañu, nit Yàlla yu mag lañu. Waaye ku leen gis rek dof baa nga ngay wax ak ñu rëy maqaama. Yow mi xam nag bu leen gis ba xeeb leen, wax lu ñaaw jëm ci ñoom, baa nga jëflanteeg ñoom lu ñaaw. Waaye nag nitu Yàlla kooku di wëlli Yàlla, soli sagar ñu koy askaneeg dof, Nitu Yàlla ba am melokaanub taar ba ñuy jubloo ko gën a mat. Ku mu ci doon nag yow xam ko rek mati àndoo ba ngay àndoo ak moom, na wax ja rafet, na jëf ja rafet.
وفي الكلام.